Mbokku internetu Sénégal Buzz 221, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax saa su ne ni ñu koy defee boobu ba léegi ak yéen, di leen toppal li nga xamante ni moo di màggalu Touba gi. Waaye ni ñu koy defee saa su ne, ñu yàgg ko def ak moom mu di jëwriñ Adra Fall. At mu jot ñu seq ak moom li nga xamante ni moo di waxtaan ci lépp loo xamante ne rek aaju na ci màggal gi. Ren ñu baaxantal ko, fekkaat ko fii nga xamante ni nag moo di ci penc mi nga xamante ne fii la yàgg a toog, Cheikh Béthio teg ko fi, mu yàgg séddale li nga xamante ni moo di nag yi ci cantaay yi ak sancaan yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Jannatul Maxwa. Ma bàyyi ko rek mu nuyoog bokku internet yi. Jëwriñ, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la nuyu.
Waaw, ñu ngi koy bu baax, di santaat bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di ñaanal Sëriñ Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Mbacke mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal jàmbaar yi Sëriñ Cheikh Mbacke ji, Sëriñ Saliou Thioune ndigal. Yàlla may ko wér ak kattan te dooleel ko ba liggéey bi mu naal mu yeggale ko.
Macha Allah, muy kàddu yu nuyoo yu, waaye li nga xamante ni rek, comme nan laa ko waxee, at mu ne ñu seq ak yow li nga xamante ni moo di waxtaan bi. Ren ñu ñëw ci màggal 2022, naka ngeen yëgee li nga xamante ni tey moo di màggal gi?
Waaw, sant rek. Ginnaaw bu nu Yàlla dimbalee ba mu defal ñu ak wér, defal ñu kattan, waxtu wi am na ñu ko àndaloon te ren nekkuñu fi. Moo am danoo moo xam ak wér yi leen jàpp, moo xam danoo gàtt fan. Kon ñun bu Yàlla dimbalee ñu nekkoon ci daaw, ren ñu nekkaat ci, duñ def lu di ko sant Yàlla ci dimbali gi ñu dimbali ba nu bokk ci màggal gi, ñu yëkkati seen ñaq def ci, bokk ci màggal gi, ñu yëkkati seen doole def ci, bokk ci màggal gi, ñi xalaat xalaat bu jàpp ne bu rafet la, bu mën a ñoŋal bis. Kon bu nu Yàlla dimbalee ba tey ñu mën a toog di wax ci màggal gi, dañ ko ciy sant Yàlla te di ko ñaan mu dolli ñu bokk ci ñu nettali màggal gi.
Amiin, macha Allah, muy kàddu yu am solo comme ni nga ko waxee, ñu yàgg ko féete. Waaye li nga xamante ne aussi dinañ ci waxtaan, Cheikh bi yàgg laa teg fii nga xamante ni tey moo di ci gétt gi ngay jëpp lépp loo xamante ne moo di nag ci sancaan yi. 4 at tey ci ren ñu koy jooy, manquement bi nga xamante ni tey am ngeen ko ci ki nga xamante ne moo di jëmmam ju tedd jooju, gisatu leen ko tey ci 4 at yi nga xamante ne yéen a ngi koy màggal sans ngeen gis ko, nag ngeen koy yëgee ak la ngeen ciy dund?
Waaw, loolu day mel ne ci saayir sëñ bi nekku fi ba noonu ñu ko daan siyaare di ko raamal wala jàkkaarloo moom di ko wax suñu soxla mu ñuy tontu. Léeg-léeg ñu def yëfi gone mu jubbantinu, mu mel ne ci saayir kat loolu amatuñ ko ci saayir, waaye tey jii la gën a nekk ak ñun, ndax waaju baax ak làqoom kattan jamu cay am bu nekkee ci ak dundam du ko mën. Moom cheikh bi moo nu mës a wax ni fii la ko télé bi naan Walfadjri di fekk, ne ko Mbàkke sëriñ Cuun moom day danoo xam sa bëgg sëriñ Saliou, sa sopp sëriñ Saliou, sa doyloo ko. Ah, bi nga déggee ñu la sëñ bi kat ci saayir nekkatu fi, nu mu la def? Sëñ bi ne ko sant rek, sant rek. Kooku day du fi jug, sama sang boobu du fi jug. Nit nag muy yàpp yaram dana toll ci doomu aadama foo xam ne suux yi du attan cër yi, waaye sama sang bi dafa jug de. Daal ne fii may wax ak yow day, bi mu fi nekk ci kaw suuf am na lu ko tënkoon, mooy doom wala mag wala rakk wala sët wala nijaay. Waaye nee na fii may wax ak yow dara tënkatu ko. Tey jii la gën a mën la mu mënoon, ba mën a def it loo xam ne mënu ko woon a def ci teewaayam. Daal ne nan dem, nan xool te dem. Loolu nag da nga koy wër ci moom Cheikh Béthio, da nga koy wër ci moom. Boo ko wëree ci moom gis ko. Sëñ Béthio day lu nekk dégg na ko, yegg na ci sax tëkku nañ ko ngir di ko bàyyi xel bu Serigne Saliou Mbacke bu fi Serigne Saliou Mbacke jugee ñu mën a jëflanteeg moom ba dooleem wàññeeku. Waaye ña ko doon jëm day keroog ba sëriñ bi làqoo leneen, bu dee am nañ kattan keroog loo leen réer, bu dee am nañ xam-xam keroog loo leen réer. Dañoo mujj wëlbatiku doon soppay sëñ Béthio. Nan ko doonee nag mooy di tagg doomi Cheikh Béthio ci melokaanam. Cheikh Béthio Yàlla ñu ko Sëriñ Tuubaa fayal. Jàmbaaru Sëriñ Saliou jooju, damay wax ci samay biir wax ne moom li tubaab naan miroir, muy seetu, mooy Cheikh Béthio. Li lay wuutee la ñoom ñaar tur yi la. Cheikh Béthio day doomi aadama, ku lu jur ko Bambi jur ko. Seetu doon benn objet boo xam ne dañ koy jariñoo, waaye Cheikh bi ak seetu ñoo bokk benn taxawaay. Yàlla sàkkul ku nekk ku Yàlla sàkkul ku nekk ci kaw suuf, ku Yàlla def ku def ku Yàlla def mbiram ci yow ci moom, rawatina ci biir yoonu murit, koo xam ne boo nee jàkk Cheikh Béthio doo gis ci moom sa bopp. Ak noo mën a mel ak nooy doxee ci diine lislaam, noonu lay nettalee saaba ya, di la nettali yoonu murit, defar gi fi Sëriñ Tuubaa defar doomi aadama yi. Nga ne jàkk Cheikh Béthio muy sëb sëriñ, nga ne jàkk Cheikh Béthio te gisoo doxinu sëb sëriñ ci biir Cheikh Béthio. Cheikh Béthio sëriñ bi da koo sàkk ngir def ko ci niitukaayu taalibe yi ci biir yoonu murit. Fii li fi amoon kat mooy ay ak gàmmu ak jàng. Touba gii ñu dëkk, ndax man moo tax ma dëkk Touba, sama njaboot di fi yeewoo. Touba gii ñu dëkk, ay jàng lañ fi xamoon ak gàmmu gooy defal sa waajur ak i jàng yooyu def, jàng sëñ diw, jàng sëñ diw. Cheikh Béthio la Sëriñ Saliou Mbacké def ci moom mbirum cat ba pare yee ko. Xamul luy loolu ndax jàngul alxuraan. Ay waajuram ay ceddo lañu woon, ñu dugal ko ci daara yi nasaraan, mu jàng nasaraan ba yegg ci dara yi nga xam ne ci wàllu jàng chemin ba nga xam ne ku fa yegg bépp cër boo xam ne dañ koy joxe ci wàllu saayir Da nga ko am, muy administrateur civil de classe exceptionnelle.
Da nga ko am. Wallaay.
Cheikh Béthio am ko.
Wallaay dëgg.
Ba pare Serigne Saliou Mbacké ñëw ci moom, def ci moom lool. Boo ko doon wër ci doom ju naan doomi soxna la, doo ko ci seen. Loolu nag bu ko Serigne Saliou Mbacké defee, defu ko ngir mën a def, defu ko ngir wane dooleem. Déedéet, moom Serigne Saliou weesu na foofu. Defu ko pour wane ne man may Serigne Saliou. Déedéet, da koo def ndax moom yëf yi, njaboot gi njabootam la. Waxuma ko de, Serigne Touba ko wax.
Wallaay dëgg la.
Ginnaaw bi mu ne juruma kenn, kenn juruma, dane waaye Saliou de moom sama dooma. Bu ngeen demee ba noppee maa gis, bu ngeen ko gisee da ngeen ko gis, da ngeen gis, da ngeen ma gis.
Wallaay dëgg la.
Mi ngi mujjee seexal Serigne Madiba Sylla 1912. Sëñ Modou Moustapha jaar na fi, ba ci sëñ Abdou Khader, ba ci sëñ Mourtala, dégguñu kenn ku yëkkati kàddu ne seexal naa diw. Ba ci sëñ Fallou, ba ci sëñ Abdou Lahat, ba ci sëñ Sohibou. Ndax loolu kat moom Serigne Touba mbiram la woon. Mu ñëw ne Cheikh Béthio, loolee ñuy wax ak Cheikh def naa ko ci yow.
Wallaay dëgg la.
Benn cëru Yàlla moo wàccoon sama wanag, joxuma ko doom, doom la wax, joxuma ko mbokk, mbokk la wax, joxuma ko taalibe, yow mii laa ko jox. Waaw, ma ne bu Serigne Saliou Mbacké ne benn cër Yàlla moo wàcc sama wanag bi, bi ma gëstoo yow laa gis, joxuma ko mbokk, joxuma ko doom, joxuma ko taalibe, ñett yi moo yoonu murit.
Wallaay dëgg la.
Yow mii laa ko jox. Daa cay teg na ko li ma def ci yow ku dul Yàlla sama borom xamu ko. Sama diggante ak yow dafa mel ne ñaari ndabi ndox, nga jël wattu ndaa di tànk ci lii di sot ci lii, kenn mënu caa xam lu toll ni doq doq yi wadd ci diggante bi.
Macha Allah.
Nee na li ñuy tibb ci ndab lii di ko sotti ci ndab lii, nee na kenn xamu ko de. Lii ngay gis muy nag yu bari yi, peccam mi, xéewalam gi, defar gi ma defar man, bëgg gi bëgg Sëriñ Saliou, cofeel gi mu am, nee na mooy toq toq yi nekk ci diggante bi. Daal ne li ma def ci yow kur Yàlla sama borom xamu ko. Daal ne nanu lay tuddee doom tey jébbalu ci yow. Daal ne ku jébbalu ci yow Cheikh Béthio dana ma neex, dana def lu ma neex te dana ma noppal tey jii ak ëllëg gënu jëm. Waa kon Cheikh Béthio mooy kan?
Cheikh Béthio kan? Macha Allah.
Ak lu Serigne Saliou def ci moom. Ak ñun jaamu Yàlla yi, lan moo ñu indi ci kaw suuf?
Wallaay dëgg la.
Gi mi def lan moo ko indi ci kaw suuf? Serigne Touba lan moo ko indi ci kaw suuf?
Sëriñ Saliou moo ne rus naa di jamono teg muy faat dem safaan ba. Bu sàkkee Xelkom, li Xelkom defar rek ci doomi aadama kenn wax ko. Mu sàkk sëriñ, mu sàkk Cheikh Béthio, mu doonub géwël ci saa yi. Nee na alxuraan waaw laa ci am, laa ci xam. Li waral ma xam ko daa nuroog neuf. Te sëñ Béthio lu mu wax alxuraan la. Mu sàkk ko ne ko ku la gis dem àjjana, ku la xam dem àjjana. Jébbalu am ngërëm ñëwagul de. Waaw, loolee lépp Sëriñ Saliou Mbacke def, moom mënu ko woon a def ci biir Cheikh Béthio te du tax mënoon na koo def ci biir Cheikh Béthio te du def Cheikh Béthio muy ab sëriñ muy nangu njébbal. Sëñ Saliou sax na loolu.
Mënoon na ko.
Mënoon na koo def. Ba pare du ko def muy nangu njébbal. Waaw, loolu ko Sëriñ Saliou Mbacke defal, lan la ci Cheikh Béthio am? Lu mu ci am? Lu mu ci am? Waaye benn jaamub Yàlla, benn jaamub Yàlla boo am daraja ju toll ni daraja yi mu am, dama ne boo ko amee ka ko def ci yow war nañoo bàyyi xel ci yow. Sëriñ Saliou nag mooy coobarey sëñ Béthio, mooy Sëriñ Béthio mooy coobarey Sëriñ Saliou, mooy yaama neexu Sëriñ Saliou. Yaama neex. Ku Sëriñ Saliou mooy Cheikh Béthio.
Mooy Cheikh Béthio.
Li mu wane ci boppam, li ko neex moom Sëriñ Saliou, loola wane ci boppam.
Loolu la wane ci boppam.
Loo ci téye, loo ci téye, ndimbalu doomu aadama la fii ci àddina lay doon ak ëllëg gënu jëm. Bokk na ci li ñu daan wax naan nañ góorgóorlu. Ñun taalibe mi jébbalu ci moom. Li tax ma naan leen ngeen góorgóorlu mooy ndigal yu ñu Sëriñ Saliou Mbacke jox nañ ko fonk. Damay bañ kat ngeen dem ba ëllëg ubbi kenn ku nekk sa waxande fekk sa loo xam ne wóor na la mën nga am lépp lii. Ba tax na ndigal yi ñu Sëriñ Saliou Mbacke di jox nan koy fonk te nañ koy jëf.
Nañu koy fonk te nañu koy jëf. Fi nga xamante ne rek fa laay daanale suñu waxtaan, Mame Ali, man ak moom, bu ñu déggee kaddu yi xam ne kaddu yi am solo la ci li nga xamante ne 4 at yi nga xamante ne ñu ngi màggal sans jëmm ki nga xamante ne moo di cheikh bi. Waaye ni mu ko waxee rek, mbégte la ñu ko dundee ak bànneex, waaye dem na ci zahir, waaye mi ngi fi ci baati di gunge ñi nga xamante ne ñoo di njaboot gi. Point bi may tëjee rek mooy booloo bi nga xamante ne jamono ji sénégalais wala àdduna yëpp gis nañ cantaaku ñi ni ñu booloowee ak ni ñu doonee benn ci li nga xamante ne moo di ndigal. Naka nga gisee loolu?
Waaw, loolu mooy jàngale Cheikh Béthio. Ñun lépp lu ñu def lu doon benn, topp ci ginnaaw sëñ Sall ndigal, mu topp ci ginnaaw sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Cheikh Mbacke topp ci ginnaaw sëñ Mountakha, defuñu dara. Murit ndigal. Sëriñ Sall moo ne ndigal saa yu jubee, nee na boo ko xamee ak boo ko xamul, nee na boo ko séenee muy dem, ngërëm moo topp ci ginnaawam. Saa yu ndigal jëfee jugee, nee na boo jëfee rek am nga ngërëm.
Wallaay dëgg la.
Bu Cheikh bi làkkoo suñuy bët saayir, mu nekk ci 4 at.
Waaw.
Mu nekk suñu ñeenteelu màggal. Doomam ju baax ji di sëñ Sall, ci yërmandeem ji, ci dalam ji, taxaw taxawaay bii, ànd ak rakkam ak ay way juram, taalibe yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ànd ak baayam, mu bàyyi leen ak liggéey bii nga xam ne moom lañ daan defal baayam. Dañu koy sant ñun taalibe yi ci nii muy doxee. Bu tegul woon ci yoon wii nga xam ne mooy yoonu sart, yoonu murit, kon man du ma gis déedéet. Te dana ci bari moroomam ñoom samay morom yoo xam ne du leen gis, ndax sëñ Béthio moo ñu xamal luy ndigal. Nee na ndigal lu mujj man suuxee. Nee na ndigal saa yu jubee, ndigal lu mu fa fekk day man suuxe ndigal loolu. Kon bu sëñ Muntaxa ni ñun njabootu Cheikh Béthio, taalibe yi fu neex jébbul leen, doom yëpp doom yi la wax, ñun taalibe yi fu neex nañ jébbalu ci ñoom, ndax sëñ Béthio dafa njaboote. Waaye nag ñun ñëpp nañ maasandoo topp ci ginnaaw sëñ Sall. Ma ne sëñ Béthio, sëñ Muntaxa defaraat na mbirum sëñ Béthio, te bu ñu fàtte ne sëñ Muntaxa moo taxawu sëriñ Saliou. Sëñ Muntaxa moo taxawu sëriñ Saliou. Sëñ Béthio moo sol dalam dem bëcc sëñ Muntaxa, dénk ko boppam, wax ak moom ay kàddu muy mbirum biir yoo xam ne sëñ Muntaxa wax na ma dégg ngeen ko ci internet yi. Waaye nee na moom mi ngi ñaan sëriñ Tuubaa dimbali ko moo am kàttan gun ko téye ba keroog mu koy fekki. Nee na sëñ Béthio moo ñëw fii ci man wax ak man, nee na ko ne ay dogal la te nangu na ko. Waaye lii ngeen def muy ma laaj Seen waajur wi ngeen indil ma ko fii ci Touba. Moo gën ci dëkk bi, moo gënal Sëriñ Touba, moo gën ci moom. Ñett di la wax.
Waaw.
Déggee su fi yoonu murit ba mu sasoog léegi. Kilifa gu fi wàccu liggéey, xalifa bi di ko xëccoog njaboot ga. Nee nañ ko indil, mi ngi doog a am.
Mi ngi soogee am ren ci Cheikh.
Yeggoon ci buñ ko jël, buñ ko nangul la indi, mu jël ko boppam ñëw denc ko. Mais sëñ Béthio baax. Loolu nag jëfama. Waaw, loolu nag jëfama.
Loolu ak jëfam la.
Buñ ko doon topp duñ fi jug.
Dëgg la.
Màggal gi daal loo ci mën a dégg mooy neex na, sant nañ.
Sant nañ.
Def nañ ko ci jàmm. Bokk ci ñu koy nettali. Ñu ngi ñaan Yàlla mu may ñu kàttan ñu fekke ko déwén. Bokk ci ñu koy jëf. Bokk ci ñu koy liggéey. Yéen ñi nga xam ne mooy naka laati?
Presse bi Sénégal Buzz.
Sénégal Buzz.
Ak ñi mu àndal.
Ak ñi ngeen àndal. Te mu mel ne day mel ne man sama mbir dafa nekk ci biir Sénégal Buzz.
Wallaay dëgg la.
Ndax saa yu ngeen ñëwee, saa yu ngeen ma jëlee, su ma waxtaanee ak yéen, yëg ci sama bopp ak yokkute.
Wallaay dëgg la.
Yëg ne waxee naa noo xam ne man wóor na ma ne du man.
Wallaay dëgg la.
Nii ngeen def nag di ñëw Touba. Te service indi leen fi. Ngeen ñëw di wane jëfi Sëriñ Touba. Ba ñëw biir kër Sëñ Béthio di wane jëfi Sëñ Béthio. Ma ne yéen a ngi seen liggéeyu bopp, waaye yéen a ngi ci biir liggéeyu Sëriñ Touba bi. Te man la waat ne man maa leen mën a waat ne billaahi wallaahi taalaahi di ngeen fi amee loo xam ne su ëllëgee bul leen ko wanee jaar gi ngeen jaar fii di mel ne luy wane mbirum Sëñ Béthio. Bul leen wane li ngeen ci amee, boo ëllëgee da ngeen rëccu lan moo taxoon bëriwu leen fiy tànk.
Wallaay dëgg la.
Kon ñu ngi leen di ñaanal Sénégal Buzz ci kaw ci kanam.
Amiin.
Ay ndam, yokkute biir gu bitti.
Amiin.
Na dem ba yoos fii.
Amiin, amiin.
Waaw, na doon na ngeen dem ba am seen télé bopp.
Amiin, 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 amiin.
Nit ñi mën am facilité di leen seetaan te du am benn jafe-jafe.
Wallaay dëgg la, amiin.
Bii baax na, neex na lool.
Neex na.
Waaye yéen regroupement bi am muy TV, yàlla na ngeen bokk ci boobu.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Sant nañ bu baax. Di ñaan Sëriñ Saliou Ndigal Thioune yàgg fi la wér.
Amiin, amiin.
Di ñaan jëruñu sëñ Béthio yëpp. Taxawaay bii ñu am suñu diggante ak sëñ Sall, ñun moo ñu war.
Moo ñu war.
Ñun séntuwuñ ci doomi sëñ Béthio moo xas ñu mbaa mu wax ñu lu neex lu ñu neex. Ñun séntuwuñ ci ñoom. Man Adra séntuwuma jenn doomi sëñ Béthio mu wax lu ma neex mbaa mu xas ma.
Macha Allah.
Man dam man ngor laa ànd ak ñoom. Man lu ma xam mbaa ma mën ko, sëñ Béthio tax ma mën ko. Buñ demee ba di ma tudd ci biir yoonu murit, sëñ Béthio la. Kon ànd ak ñoom rek a ma war. Te maa ngi ñaan sëñ bi yokk sama ngor, yokk sama jom, yokk sama fulla, yokk sama fit, dimbali ma ba ni ma ànd ak ñoom ñàkk ngor mu jugee ci man mukk. Jërë ngeen jëf. Di ñaan Sénégal Buzz ci kaw ci kanam. Merci.
Macha Allah, di ñaan Sénégal Buzz ca kaw ca kanam. Waaye li nga xamante ne rek xam naa ne mënul ñàkk aussi ñu waxtaan ko ci li nga xamante ne jotaay bi, naka nga gisee li nga xamante ne tamit moom noo ko lay waajee màggal gi, bokkoon aussi ci li nga xamante ne moo di njaboot gi di soxna Aïda. Keroog ñu dégg ki nga xamante ne moo di Serigne Khadim Thioune mu yëkkati ay kàddu di xamal ni ña nga xamante ne ñoo di ay doomam, ay raqam lañ, namm nañ leen te ëtt bi seen ëttu baay la, bu sañoon ñu ñëw fi màggal si. Yan kàddu ngay wax ci loolu?
Waaw, mais loolu sëñ Khadim wax mooy dëgg. Doomi Aïda Diallo gënalu ma, gënalu ma ne doomi Aïda Diallo. Du dama naan sëñ Sall ma gënal doomi Aïda Diallo, déedéet. Doomi Aïda Diallo ak doomi Bator Thiam, soxna Bator, ak sëñ Sall ñoo yem ci man. Ñooñu samay sang lañu. Ñooñu duñ dara ci fii. Ñooñu ay sang lañu. Dañ leen di fonk, dañ leen di warmaal, dañ leen di jàpp ba faw. Waaye nag nam waroon demee demeewu ko. Amatuma jot di wax ci loolu. Waaye boo waxee ñu jàpp ne da ngaa xeeb. Boo waxee nga jàpp ne da ngaa xas. Boo waxee da ngaa jàpp ne da ngaa gott. Man romb naa foofu. Man Adra, li ma sëñ Béthio defal moo ëpp may toog di wax ci njabootam lu ñaaw. Waaye wóor na ma ne rek man la wóor ne ku dëggal sa diggante ak sëñ Béthio mu dëgg ci yow, nga di sellal sa diggante ak sëñ Béthio, billaahi wallaahi taalaay, sëñ Béthio dana la teg ci yoon. Ñu ngi ñaan jàmm di am ba sëñ Sall mii toog xalifa bi di gis rakkam yi gën a tuuti. Te sëñ Béthio damaa toog ay yoon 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 mu jël gone yooyu dénk leen ko. Nee leen dinañ lijjanti seen njàng, dinañ lijjanti seen lépp. Mu neexoon bu fi sëñ bu jógee rakkam yu ndaw yooyu mu toog ci wetam. Waaye nag ay dogal la. Sunu borom nu mu dogal daa gën. Sëriñ bi lii am Xëy na moo gën ci biir kër gi. Kon di ñaan Sëriñ Saliou Thioune ndigal ak way juróom yi, sunu way juróom yi, muy soxna Mboose, soxna Aysa Mama Kan, nga xam ne ci rafetal rek lañ xam ci ñoom. Ñun bi ñuy ñëw ci sëriñ, ñoom lañ fekk. Ñu doonoon ñoo xam ne wax dëgg Yàlla, bu ñu jógee sunu kër di ñëw bëgg sëñ Béthio, di ñëw 6 heures timis di siyaar si, ndax bëgg gi ñu ko bëgg day tax du ñu weer. Bu ñu ñëwee ñun du ñu may reer. Dañuy tëj suñuy kër, ñuy tëb miir. Ñoom ñooñu daan may ay xéewal, ñu ko xéewloo. Kon dañ leen di ñaanal Sëriñ Tuubaa defar leen, yokk leen, bàyyi leen ci kanam njaboot gi. Te kenn ku nekk ñuy ñaan Sëriñ Tuubaa la nga bëgg sax njaboot, Yàlla na Sëriñ Tuubaa may loolu. Ci biir ak ci biir, ci barke Sëriñ Saliou.
Ci barke Serigne Saliou. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax ci jëwriñ Adra Fall ni nga xamante ni sequ nañ ko ak moom ci waxtaan. Ni rek lañ koy defee ak yéen ci màggal gi. Lépp loo xamante ne rek war nañ leen ko wan à travers Sénégal Buzz 221, ñu toppal leen ko. Di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.